Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indi tey. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan bu fekkee abonné goo leen, ngeen abonné ci chaîne bi te partager histoire bi. Bu leen neexee ngeen aimé ko te tamit ngeen wax ñu seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Lii benn dëkk la woon. Docteur Assane biñ ko affecté ci hôpital bi ak léegi def na une semaine, mais waa dëkk bi yéemu nañ ci kii di docteur Assane. Ba ñu juddoo ci dëkk bi ba léegi mosuñoo am docteur bi ni mel. Ay waxam ak ay jëfam ak doxalinam yéem na ñii di waa dëkk bi. Malaat bu ñëwee ci hôpital bi, kii di docteur Assane day mel ni moom mii moo tëdd feebar. Day jël yitteem yépp jox ko malaat bi ngir rekk bëgg kii di malade bi mu wér. Dem na ba day fanaan ak ñii di malade yi ci seeni néeg ngir rekk ñu mën a dellusiwaat ngir mën a fàtte seen feebar bi dal leen. Day kaf ak ñoom, di fo ak ñoom. Loolu tax na hôpital bi saa su ne day fees dell. Képp ku feebar dangay jóge dëkk ak dëkk ngir rekk mën a ñëw gis kii di docteur Assane ngir rekk mu mën laa faj. Noonu docteur Assane dem na ba day jël xaalis ci poosam ngir rekk jox ko ñii di way juru malade yi ngir rekk ñu mën a togg ñam bu jaar yoon ngir mën koo indil ñii di seen malade. Dee ordonnance mu jël xaalis jox leen ngir rekk ñu mën koo jënd. Loolu dem ba yéem waa hôpital bi ci jëf ji docteur Assane di jëf ci hôpital bi, xaalis gi muy joxe ak dal gi mu àndal, yërmaande gi mu jox ñii di malade yi. Loolu yéem na hôpital bi. Ñii am nañ cofeel ci moom lool. Ñeneen ñi dem ba ne kii di docteur Assane xaalis bi muy joxe ci hôpital bi du ci poosam la jóge, xaalisu hôpital bi lay jël di ko joxaat malade yi. Noonu docteur Assane continué ay jëfam fii ci hôpital bi. Benn bis am benn soxna bu ñëw taxaw ak moom di jooy jooy yu metti ba mu jaaxal kii di docteur Assane. Mu ne ko: soxna si, lan ngay jooy? Mbaa jàmm la? Lan moo la metti? Loola naqari ci hôpital bi ba nga toog fii di jooy? Ci la ko soxna si ne: docteur, man de dama am doom fii ci hôpital bi, mu feebar feebar gu metti lool ba ñu laaj ma 3 millions ngir rek mën koo defal opération. Loolu rekk ma yéem, man mii awma lu ma lekk bay fay 3 millions opération. Looloo ma jooyloo, moo tax ma toog fii di jooy. Ko bul jooy soxna si, noppil, ndeem amoo 3 millions mais warul tax nga jooy. Kii tëdd feebar suñu boroom moo ko teg, te suñu boroom lépp lu mu la teg natt na ko ba xam ne yow mii attan nga ko, moo tax mu teg la ko. Boo jooyee rek da ngay xàddi. Suñu boroom bu la tegee nattu da ngay jël nattu googu boole ko ak cant, su ko defee mu mën a doon mbégte ci yow ba doo yëg métit métit bi. Ne ko nag man mii dencoon naa 3 millions ngir rek fas yéene woon dem aji Màkka. Ndeem am nga ci soxla, bàyyil ma jox la ko, tama bàyyi sama aju Màkka boobu ba suñu boroom joxaat ma yeneen xéewal ngir rek mu mën a dem. Rek soxna ci yéemu ci li ni mel, daa di jooy ne ko lii nga ma defal, xamoo sax yow fi nga ma jëlee. Lii nga ma defal te nga mënoon jël sa xaalis dem Màkka te dara du la ci fekk ndax sa xaalis la. Nga bëgg a bàyyi sa aji Màkka jox ma xaalis bii ngir rek ma faj sama doom. Li nga def yéem na lool. Ci noonu la docteur Assane jël xaalis bi daat ko koy jox, ne ko nag lii man maa la ko jox, nga dem faj ci sa doom. Te lan laa bëgg, lii bu mu jëm kaw, bu ko kenn yëg, na doon man ak yow dong dong, bul wax keneen ni xaalis jox naa la ko ngir nga mën a faj sa doom. Ci noonu docteur Assane continue ci ay jëfam. Saay bu xëyee dina julli, ñaan Yàlla, wàcce kaamil ngir rekk ñaan suñu boroom saafaraal bépp malaat bu tëdd fii ci hôpital bi. Ci noonu rumeur bi ci hôpital bi di gën a yaatu, ñii xaw ci ginnaawam tanaan xaalis bi docteur di jëlaat di jox doomu aadama yi ci hôpital bi la ko jëlee. Day jël xaalisu hôpital bi di ko séddalewaat ñii di ñëw ci hôpital bi. Ñeneen ñi taxaw ca wàll di kontaan ci kii di docteur Assane ci jëf ju rafet gi muy jëf. Mësuñoo am docteur bu ni mel, docteur bu laabiir, ubbeeku, tàlli jël alalam di ko jëf doomu aadama yi. Ci noonu la waa dëkk bi kontaan lool ci docteur Assane, kii di imaamu dëkk bi ak chef de village dëkk bi ak ki nga xamante ne moo jiite jàngu bi ci dëkk bi. Ñi ngi taxaw moom di ko ñaanal ci jëf ju rafet gi muy jëf ci dëkk bi. Am nañ kontaante ak mbégte loolu ci nii mu taxawee waa dëkk bi, jël xam-xamam di def ci ñoom, teg ci jël alalam di ko jëf ci ñoom te bëggul kenn ku ko wax. Kii di docteur Assane day gàddu saagam ngir rek bëgg a wàcc ngir mën a ñibbi, mais saa su ne saay bu demee bay wàcc bu gisee benn malaat bu ñëw Nekk ci ay jafe-jafe, day tegaat saagam rek toog ngir mën a saytu malade boobu ba suñu boroom def ci moom li gën. Ci noonu kii di docteur Assane, jëfam ji yemul ci biir hôpital bi rek, day sol dàllam di dem ci dëkkuwaay yi nga xamante ne dañoo am jafe-jafe yu dund, mu fekk leen fa, yónnee leen ay teraanga, jox leen xaalis ngir rek ñu mën a faj seeni soxla. Ci noonu la rumeur bi ci hôpital bi di gën a yaatu, di gën a am doole saa su ne. Ñëpp jiiñ ko ne kii di docteur Assane daa def détournement de fonds, xaalis bi ci hôpital bi lépp la jël pasar pasaree ko, def ci lu ko neex. Noonu la rumeur bi di yaatoo. Ñu xëy suba, oto police ñëw ci hôpital bi, jiital kii di docteur Assane ngir rek jëmale ko police. Ba waa dëkk bi yëgee li ni mel ne kii di docteur Assane oto police ñëw na ci buntu hôpital ngir mën ko yóbbu, ñoom ñëpp ñu bàbbeeku ñëw ci hôpital bi ngir rek taxawu kii di docteur Assane ci lii ñu bëgg a teg ci kawam. Ñoom ñii di waa dëkk bi xam nañ ne kii di docteur Assane, ba ñu sosee dëkk bi ba léegi mos ñu am docteur bu ni mel, duñu nangu lii ñuy teg ci kawam. Ci noonu la waa hôpital bi taxawee di waxtaan ci li ni mel. Ñii naan kii di docteur Assane, lii ñu koy tuumaal ci détournement de fonds defu ko, lii ñi nekk ci ginnaaw lii mooy ñi bëgg a jël palaasam ci li ni mel, ñoom rekk ñoo nekk ci ginnaaw lii ngir bëgg koo teg loxo. Noonu la ko police jëlee ngir rek yóbbu ko, ubbi enquête ci moom. Askan bi yépp bàbbeeku ci li mel ngir taxawu ko, soutenir ko. Ci noonu lañ ko dugalee ci oto bi mu toog. Mais kii di docteur Assane, ndéem dugal nañ ko ci oto bi, ñëpp a ngi jooyoo ci li ni mel, mais moom ngi ànd ak dalam, waxul deful ci li ni mel. Noonu lañ ko enquêté, daal koy jàllale mu dugg prison, mu toog ci biir cellulam comme ni mu mës a mel, ànd ak dalam ak sang-froid, xam ne lii ndogalu Yàlla gu tegu ci kawam la. Ci noonu la waa dëkk bi jógee di ñaawlu li ni mel, di ñaawlu tegum loxo bi ñu teg loxo kii di docteur Assane fii ci dëkk bi. Ñoom ñii di waa dëkk bi nee nañ daa am ñu ne ci ginnaaw lii ngir rek faagaagal ko, jëlee ko ci place gi mu nekk rek a tax ñu tuumaal ko tuuma jure ji ne daa jël xaalisu hôpital, te moom mii mësta jël xaalisu hôpital. Ndeem mi ngi jël alalam di ko jox waa dëkk bi, di ko jox ñi feebar, mais loolu alalu boppam la. Ñëpp a ngi koy seedeel li ni mel. Kii di docteur Assane, ndeem tëj nañ ko prison, mais jëf ju rafet ji mu daan jëf ci biti mu ngi koy jëf ca biir prison ba. Dem na ba commencé faj ñi nga xamante ne dañoo nekk ci prison bi, amuñu kenn ku leen dimbali. Mi ngi leen di seet di xool lan moo leen dal ak yan pexe lañ mën a teg ngir ñu mën a am wér. Yamul ci loolu, docteur Assane bu la fekkee nga sëngeem, jaaxle, am yaakaar gu tas ci li ngay dund ci prison bi, moom mii di docteur Assane daf lay soulager ci li ngay dund, daf lay delloo siwaat, xamal leen ne fii jaar-jaar la. Ca boobu jamono waa dëkk bi ñu ngi continuer di mars ngir rek ñu bàyyi kii di docteur Assane. Defut waxul, dañ ko ëpp doole dugal ko prison, mais moom du nit ku bon. Ci noonu la benn magam ñëwee seet ko fii ci prison bi, ñëw gis ko rek commencé tuur ay rongañ di jooy. Mu ne ko: yow soxna si, am naa bu baax ñi nga xamante ne ñoo nas pexe bi ba ma dugg fii, mais man mii baal naa leen ñoom ñëpp, seen xel a toll foofu. Te fii ma dugg nii, suñu boroom moo ma fi yabal, daa mission bu may dox ci fii, ndax fii depuis ba ma fi duggee ba léegi am na ñu bari ñoo xamante ne faj naa leen, te bu ma fi duggul woon duma leen faj, bu ma fi duggul woon duma leen mës a gis sama àdduna. Kon dugg bi ma dugg fii dañ ma fay yabaloon ngir rek ma mën a saytu leen, faj leen, doog a génnaat. Jàppeel ne loolu la demee. Noonu ñu dawal ay weer, kii di docteur Assane ñu war koo àtte tribunal. Askan bi yëg li ni mel, ñoom ñëpp ñu waaj ko, commencé yor seen banderole ci miiri lépp ñu deseen ci kii di photo docteur Assane, yor seeni carte bind ci justice pour Assane, lépp rek ngir rek yoon bàyyi ko, ñu taxaw ko taxawaay gu am solo. Ci noonu lañ indee Assane ngir rek mu mën a dugg ci biir tribunal bi, ñu mën koo àtte. Mais laata muy dugg ci biir tribunal bi, ci jafe-jafe yu metti la nekkoon, ndax amul fu mu jaar ngir mën a dugg ci biir tribunal bi, ndax waa dëkk bi yépp màbbeeku ngir ñëw soutenir ko ci li ni mel. Ngi taxaw, policiers yi seq ko, ñu xool ban yoon la war a jaar ngir mën a dugg ci biir tribunal bi. Ci noonu naka la docteur Assane dugg ci biir tribunal bi ba ñëw taxaw ci kanamu juge bi, mu jàkkaarloog moom ngir rek ñu mën koo àtte. Naka la juge bi sëgg siggi yam ci moom rek, daal di am gàcce ci li ni mel, daal di sëggaat ci liir bi.
Rus na kaa xool. Ndakate kii di juge bi xam na kii di docteur Assane bu baax, mais docteur Assane fàtte na kii di juge bi mooy kan. Ndakate benn bis kii di juge bi, bi mu nekkee université, dafa amoon problème ngir mën a fay année scolaire am. Mu toog ci biti di jooy ci li ni mel, di jooy jooy yu metti. Kii di docteur Assane naka la génn ci université bi, fekk ko mu toog di jooy ci li ni mel. Mu ne ko: "Yow, looy jooy? Sa jooy yu metti yi, lan moo ko waral? Lan moo la metti fii ci université ba nga toog di jooy sa jooy yu metti bi?" Ci la ko kii di juge bi xamal ne ko: "Dama jóge dëkk ba ñëw fii ngir mën a wéyal sama jàng, ngir mën a teral samay wayjur, mais année bii dama xam ne sama jàngo dafiy jaaree yàqu, ndax ay weere ngi nii fayuma sama jàng. Xaalis bi ma dajale woon ngir mën a fay année bii, sama wayjur dafa feebar lool, ma yónnee ko ko ngir rek mu mën cee faju." Ci noonu la kii di docteur Assane génnee xaalis ci saak bi mu wékkoo, daat ko koy jox ne ko: "Lii jëlal nga dem fay ci sa jàng, mën na laa jàngal 2 at." Ci noonu la kii di juge bi jëlee xaalis bi. Loolu la juge bi fàttaliku ci action boobu kii di docteur Assane defaloon. Ndéem kii di docteur Assane fàtte woon na li ni mel, mais moom mii di juge bi fàttewul jëf jooju kii di docteur Assane jëfoon. Looloo tax siggiwul ngir xool ko, ndax am na tey lu ko metti ci xolam, moom mii war a àtte kii di docteur Assane, te fii bu fi yeggee tey, kii moo tax mu yegg fi. Noonu la saytoo lii di dossier kii di docteur Assane, xool xam ne kii lii ñu koy toppee defu ci dara, ay complot ñoo nekk ci ginnaawam. Ci noonu la ko kii di juge bi ne ko: "Assane, lii ñu tax ñu indi la fii, yoon bàyyi na la, toppeewu la dara." Ci saasi ci la kii di monsieur le juge jóg palaasam, wàcc fa mu nekkoon, daa di ñëw jox loxo kii di docteur Assane, daa di sëgg ba mel ni kuy jooy. Mais docteur Assane lii jaaxal na ko lool, lii tamit jaaxal na ñi nekk ci salle bi yépp. Lu waral kii di juge bi ñëw jox kii loxo pare sëgg di jooy ci li ni mel? Ci la ne koy: "Xàmmewoo ma de, man mii nga dimbali woon. Tey jii su ma yegsee fii, Yàlla ak yow la. Yow yaa ma joxoon xaalis bi ngir rek ma mën a fay formation bi ngir mën a doon tey jii li ma doon. Te depuis ba nga ma ko joxee laa la gëj a gis. Te loolu nga jëfoon mooy jëf ju baax jooju. Amaana xeeboon nga loolu nga jëf, mais xamoo sax lim ma indil jamono ji. Maa ngi la ciy gërëm di la sant ci li ni mel. Ci noonu la kii di docteur Assane génn ngir mën a ñibbi ci këram. Ndekete mbooloo mu bari ñu ngi koy xaar ci biti ngir rek sargal ko, yëkkati ko ci jëf ji mu jëf, doon jàmbaar ba dugg ci prison. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, ñu koy indil ay teraanga ci li ni mel. Ci la waa ji jël caabi oto jox ko ko ne ko: "Docteur Assane, lii caabi oto la, man maa la ko jox. Ay jamono ci ginnaaw feebaroon naa fi feebar gu metti ba sama way jur ñëw taxaw ak yow ngir rek li ma dal 3 millions moo ko doon faj. Yow mii yaa tax ma taxawaat fii di wax ak yow. Lii caabi oto la buy jar 25 millions, man maa la ko jox." Noonu ndeem Assane lii ñu ko toppee defu ci waxu ci, mais fexe nañ ba dàq ko ci hôpital ba. Ñii di waa dëkk bi mobiliser ut ab terrain jox ko kii di docteur Assane ngir rek mu mën cee tabax ab clinique. Ci noonu lañ joxee terrain docteur Assane, seetaanuñ ko, ñi nga ànd ak moom ci liggéey bi di teg birigi ngir rek lii di clinique bi mën a taxaw. Noonu lañ nekkee ci liggéey bi, ñu dawal ay fan, clinique bi ñu doon tabax pare, ñu war koo ubbi, ñëpp ñëw ngir mën a fekke li ni mel, ngir rek sargal kii di docteur Assane ci jëf ji mu jëf ci dëkk bi. Noonu lañu ubbee lii di clinique bi. Kii nga xamante ne moo indi caabi oto bi ngir mën koo jox kii di docteur Assane, dawal na oto bi ba ci buntu clinique bi, gaare ko ngir rek won ko docteur Assane ne ko: "Sa oto bii mi ngi nii, caabi ba ma la joxoon tey oto baa ngi nii." Docteur Assane mi ngi taxaw am kontante loolu ci dëkk bi, xamul lu mu leen defal, mais lii ko waa dëkk bi jox yéem na ko lool. Noonu kii di docteur Assane, depuis ba mu jógee ci hôpital bi ak léegi, hôpital bi daa mel ni lu dellu ginnaaw. Dem nañ ba ñii di médecins yi liggéey ci hôpital bi mënatuñ leen fay ndax hôpital bi génneetul benn recette. Noonu la kii di juge bi nga xamante ne moo àtte woon docteur Assane ñëw fekk ko ci buntu clinique bi, indil ko billet Màkka, ne ko: "Lii man maa la ko jox te Yàlla tax ci action bi nga ma jëfaloon." Mbokk yi, Bee Màkka bi nga xamante ne kii di juge bi jox na ko docteur Assane, xalaat leen xaalis ba mu jëloon joxoon ko kii nga xamante ne dafa feebaroon ngeen mën a opérer. Tey di kii di juge bi yëgul tinul xamul lu xew, mais ñëw na jox ko billet Màkka bi, yamul ci loolu, tegal ko ci 10 million ne ko lii man maa la ko jox te tàmbali la, li nga ma jëfal mënuma la koo fay, mais dinaa ci jëf lu ma mën. Jàngat bi ñu am ci histoire bi, gis nga nit ki looy def na doon lu baax ngir fay ba mën a neex. Kii di docteur Assane, lii di ko dal jamono ji mooy lu mu jëfoon. Àdduna daanaka yàggul te jeex na ba pare. Nañuy jëf lu baax te di ko wax. Nit ki mënoo jëf lu baax ba am lu bon, déedéet. Amaana mën ngaa jëf lu baax ba ndogal gu safaanoo fekk la ci, mais loolu bu ko jàppee lu bon, amaana natt bu suñu borom teg la ci sa jëf ju baax ji ngir rek mën natt fan la toll ci yow, te loolu ay yiw rek lay doon ci yow. Nañuy jëf lu baax te di ko wax, tey dimbali doomu aadama yi ci suñu alal,